RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Sunu gan Aïda Mbodj, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Babacar.
Di député ci Assemblée nationale, nekkoon fi ministre de la femme, dénk la itam njaboot gi ay jamono ci ministre ci gouvernement bu Sénégal. Ci kanam tuuti des na waxtaan ak yow sax njaboot geek jàngoro coronavirus bi ak matuwaay yi ñu ne kilifa yi jël nañ ko ci, dal na xelam déet. Dialogue politique, dialogue national bi tam, vice président nga ci comité pilotage ba, bu ko waxtu wi mayee daañu ko junj itam. Waaye ëllëg bokk nga ci ñiy teew ca Ndeer ca Waalo, ndax ëllëg lay mat 200 at ba jigéen waa Waalo yooyu ca Ndeer taalee seen bopp ndax rek bañuk nooteel. Ban dayoo ngay jox yëf yi ginnaaw am nañu jàpp ni loola Sénégal da ko néewal lool te lu am solo la ci histoire du Sénégal?
Asalaamaaleykum Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa groupe Futurs Médias yëpp, di leen sant, di leen sargal, di rafetlu seen liggéey, mais di leen déwénal, ndaxte xaw ma hasard la xaw ma, waaye mois de mars bu nekk foog ñu daje.
Mu ngoog.
Bu ma ñëwul RFM matin sama jour anniversaire 20 mars, dinaa ñëw ak El Hadj Assane le 8 mars. Léegi nag daf ma boycotté, waaye maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm. Babacar, mois de mars, mois de mars su jigéenu Sénégal la. Senghor moo waxoon bis bi muy dajeeg jigéen ñi, mu defoon ko le 20 mars. Boobu quinzaine de la femme amul, ba 1980 quinzaine de la femme am. Lii nga xam ne nag ci la ñu jublu, moo tax bu ñuy wax 8 mars léegi laa lay wax ne la nekk naa ministre de la femme, dagg naa niroole, féete naa ak jigéen ñi 8 mars, mais nag doy na, doy na pour Sénégal xam ni 7 mars moo ko war a gënal 8 mars. Ndax tey bi nga xamee ni li nga xam ne jigéenu Ndeer yi defoon nañ ko te jom rek tax ñu def ko, buñ ñu indil problème mu dagan na wala daganul, bul ñu indil problème mu xaru dagan na wala daganul, kenn daganalul xar, mais jamono yooyu la ñu leen doon teg mu xaru moo ko gënoon. Te loolu moo indi tey ma mën a fëgg sama dënn ni Mbodj laa sant, moo mën a indi tey jomb jomb yi may def te diine bañu ko. Kon loola yal na leen Yàlla atte rek ci yërmandeem, ndax sunu borom doo nga xam, waaye dafa war a inspirer nit ñi, inspirer génération yi nga xam ni ñoo dox ci diggante bi, inspirer génération yi.
Méngale bu dee ci diine kay mënees na ko méngale ak jihaat xanaa sax.
Jihaat la daanaka, mu ngoog, daanaka jihaat la. Jërëjëf Babacar. Donc loolu su fekkee ni ñu ngi naan dañoo perdre suñuy valeur, ñu ngi naan jom amatul, ñu ngi naan fit amatul, ñu ngi naan nawlonte amatul, ñu ngi naan jomb jomb, surtout jomb jomb amatul, yaakaar naa ne lu indi exemple te demul fenn ci suñu réew la amee, war nañ koo fonk te fa mu amee itam ñu teral ko. Ma lay mentionner rek ni la waroon naa dem Ndeer, waaye damay tënku ci li président wax. Ndax comme que nee na dajaloo yi nañ ko moytu. Ñoom xëy na am na lu dal seen xel, waaye ñun amuñu droit teggi ndigal loolu. Loolu moo tax maa ngi saluer attitude waa opposition bi, parce que ñëpp dañoo arrêté seeni tournée, ñëpp arrêté seeni rassemblement.
Kon xew yi ëllëg des ko fomm.
Ñoom xëy na fomm nu ko, waaye man maa tënku rek ci loolu, maa ngi ña nga xam ne ñoom laa ca waroon a àndal, muy la grande famille Mbodj. D'ailleurs yéen waa GFM war ngeen ñu fay, parce que ñun grande famille Mbodj GFM la tudd, te yéen yéen a ngi jël Déedéet, parce que GFM yàgg na ca yaarax mu Ibrahima Ndiak Mbodj bu lycée de la Fosse ba léegi, depuis 91 def nañ mbootaay boo xam ne Mbodjeen yëpp la dajale.
Yéen a copier kay xanaa.
Ci talaatay Ndeer wax nga ko, nee nga dafa mel ni dañ ko sofantal ci Sénégal. Yéen nekkoon ngeen ci nguur gi, lan moo tax defu leen ngeen instituer ko jour boo xamante ni jour bu am importance ci Sénégal ci calendrier bi selon yow?
Mohamed, man yaakaar naa ni dafa am benn disque rayé boo xam ne rayé na léegi ba ngeen fi nekkee lu ngeen defoon.
Ah non non non.
Yaakaar naa ne non non, dama lay wax, xam nga man dama la situer benn contexte ni la suñu toogee ba 200 ans ñuy inspiré wu dafa jot, te defe naa réajustement bi weesul kooku, dama la koy jëkk a wax benn. Ñaareel ba, ñun bi ñu nekkee ci nguur gi, le président actuel, man Aïda Mbodj day, man 42 mois yi ma def ci nguur gi moom laa ko defandool, muy sama premier ministre, kon muccul. Ñetteel ba, ñu ngi doon féete 8 mars boobu ñu doon féete, loolu teewul woon ñu war a féete 7 mars, parce que même Ablaye Wade bi nga xam ne moo doon président bi ca la bokkoon, parce que moom itam maamam nekkoon na barak, donc loolu ca la bokkoon. Donc mais am nañu ko doon féete. Man présidé naa fi rassemblement wu Fat Sow Sarr Sorano Ma kii ko, ma nekk marraine bi, mu di ko def. Moom yàgg na ko def, elle a été constante ba ren problème yi moo tax mu reporté ko. Mais ñooñu ñu ngi ko doon def. Mais man li ma bëgg mooy gouvernement du Sénégal officialiser ko, officialiser ko, ñu dugal tam ci bopp nit ñi que ñun suñu inspiration mooy 7 mars.
Lu ciy pexe pour mën a jël 7 mars teg ko ci kaw 8 mars?
Loolu volonté politique kese moo ko mën. Li may wax, li ma daan wax ci parité bi, bu ñu waxee ma ne leen Ablaye Wade kenn jigéen ñi amuñu fayam, parce que bi muy instituer parité, Marie Gouze la évoqué ni ma Olympe de Gouges boobu nga xam ne dañ ko guillotiné à l'âge de 45 ans parce que dafa bëggoon droit de vote femme yi rek la doon kii, te nekk une Française, au moins ñu venger sang boobu nga xam ne ki parce que lu nekk dafa am évocation. Mais ñun itam dañoo war a inspiré wu ci suñu jàmbaar yooyu nga xam ne ñoom ñoo bañoon nooteel, bañ gàcce, bëggal ndam seen njaboot, ba tax d'ailleurs ñaari doomam yi nga xam ne am na ko, muy Ndateeg Njëmbat, nekk ay reine du Waalo.
Ci wàllu woowulee, ban action de lobbying def concrètement? Parce que gis naa ni yaa ngi porté projet. Ban action de lobbying boo xamante ni concrètement def nga ko pour ñu dem ci côté boobu?
Yaakaar naa bu ma koy def, dama koy def ak àndandoo ko. Talaata kii 7 mars bi dafa am benn comité de pilotage, ma di leen féliciter, boo xam ne ñoom ñoo ko initié, une dame jiite ko, madame Diallo. Mais ñooñu dama koy ànd ak ñoom, dama koy ànd ak mbootaay gi nga xam ne mën naa ni benn la ci Sénégal, parce que ku sant Mbodj, ngay naar wala nga dëkk Banjul wala ngay Tukulëër ak foo mën a jóge ba ci ay Malien yu sant Mbodj, ñu ngi ci grande famille Mbodj, Biram Kumba Mbodj jiite ko. Grande famille Mbodj boobu laa koy àndandool, parce que dafa am mbiri famille. Su ma ci bokkul woon, danaa jóg en tant que jigéen def ko. Mais boo bokkee ci dara, da nga koy ànd ak ña nga xam ne ñoom nga ko bokkeel, parce que ëppale woo leen ci. Bërki ci vote budget bii passé, ministre des Affaires étrangères bi mu ñëwee, retour des cendres de Sidiya laa ko laaj, parce que je trouve que domaine de souveraineté la. Te la veille recevoir nañ ministre de la Culture, mais santuma ko ko, dama ko ne nañu delloo si les cendres de Sidiya. Retour boobu dafay tax ñu célébrer les martyrs du Waalo ak les martyrs du Sénégal, ndaxte dama inspiré wu ci retouru sabre Cheikh Omar.
Cheikh Omar.
Waaw.
Léegi bu ñu xoolee Talaatay Ndeer am 200 at fi ñu toll, xeexuk jigéen ñi ci gëdd biñ bëggoon am ci réew mi, boo koy xayma, avancé na am avancé wul? Parité moom def ngeen ci seen doole ak seen yëngu-yëngu ba li ngeen ci bëggoon xëy na am na ca, waaye de façon globale, bu ngeen doon xayma dayo bi ñu war a jox ci jigéen ci Sénégal fi ñu toll nii, bu ko doon noté sur 20, ñaata ngay joxe?
Note bi dafa dellu gannaaw, Babacar, te damay am regret pour wax ko.
Ah bon?
Mais de façon scientifique rek laa koy wax.
Makeem wala? Makee taxa wala Makee def loolu?
Xëy na taxul, xëy na sax yëgu ko. Damay wax rek te Yàlla tax, ndax dafa am ndaje mu ñu daje, ONU Femmes woote ko ak CEDEAO, mu nekk les 2 et 3 mars. Biñ ko wootee fii ci Dakar, ñoom ci seen coobare man la ñu tànn pour ma joxe, parce que échange d'expérience la woon, pour ma joxe exemple Sénégal. Défendre naa ko lu ma mën, parce que loolu laa gëm, parce que dafa amoon ay gan, Afrique yëpp daje fi. Bi ñu seetee Sénégal 2018, mu ngi woon ci 10e mondial. Imagineel tey mu ngi ci 12e. Nangooguma ko parce que communication wu CEDEAO la. Maa ngi wax ak bëgg a wax ak Salimata Thiam pour mu wax ma indicateur yi, waaye li ma seetlu mooy yeneen pays bi ñu exposé, dafa mel ni ñun dañoo naagu, te ku naagu daanu daagu, te ku daagu ñu raw la.
Mais loi sur la criminalisation du viol tamit avancé la, non?
Dugal naa ko, dafa nekk ci protection bu, mais bul fàtte ne loolu protocole de Maputo la woon boo xam ne Sénégal nga ko ratifié depuis 2004. Man maa jógee Addis Abeba ñëw wax ko président, ñu ratifié ko. Nga xam ne dañoo demandé woon chef d'État et de gouvernement yi nañu renforcer le dispositif juridique pour protéger les femmes. Dañoo tudd sax agression sexuelle, loolu la ñu tudd. Donc bu ñu ko defee, président ñëpp a ci ànd, ñu voté ko à l'unanimité, ñu di ko ci gërëm. Wax naa ko itam bi ma toogee ak Africain yi. Mais dafa am loo xam ne dafa am ay état yoo xam ne dañoo dugg ci parité. Bi ñu duggee ci parité, meluñu ni ñun. Ñun xam nga dañoo dugg ci parité pour que liste yi ñuy dugal paritaire. Ñoom nag dañoo dugg ci parité pour que résultat bi paritaire.
Xam nga, donc ñu ngi ñuy bëgg a raw, c'est-à-dire résultat ba mooy paritaire. Mu ngi mel ni bu ñu ñëwee assemblée, au lieu que sur les 165 ñu am 71 jigéen, ñoom dañoo ñëw pour effectivement def parité intégrale.
Xaaj ko ci digg bi.
Xaaj ko ci digg bi. Donc ñooñu ñu ngi ñuy bëgg a raw, te dama ragal ni bu dee ñun régressé nañu, c'est-à-dire nekkatuñu 10e mondial, lu dul di nekk 12e mondial, muy lu ma naqari. Ndax man ci biir bi may défendre sax jox naa leen ay argument, ndax nee naa leen nomination yi yéen nee ngeen am na parité, mais président Macky Sall aussi am na ñetti institution yu mag yoo xam ne jigéen la ko jox. Parce que dama ne leen institution yi kenn rek ciy góor, muy président assemblée, président conseil économique et social jigéen la, présidente kii HCCT jigéen la, ak dama ci boole sax comité dialogue social. Ma ne leen Innocence Ntap Ndiaye.
Innocence Ntap Ndiaye.
Ma ne leen te dans le cadre de la protection des femmes bi nga xam ne indicateur la, parce que ñoom itam yenn saa yi dañu ñëw rek bailleurs yi imposé nu ay indicateurs yu nekk, te loolu laay interpeller ministère de la femme. Xam nga, ñoom lii seen problème mooy dañu nanguwul boole nit ñi. Or ñun xam nañ ni ñuy calculer indicateur ba ñu ñëw bëgg a traîner le Sénégal ci gannaaw, ñun ñu toog di xoole. Xëy na sax moom yëgul lii xew.
Da nga sentir ni liggéeyul trop ci wàllu woowule ministère?
Non, du Aw ma lu may sentir, man xamalu ma ko dara.
Ministère.
Man du woote woo ma, du woote boole ma, du def dara. Man kay bu ma dee dugg ci yii, ONU Femmes ba may woo wala africain yi ñëw woo ma, loolu nag moom mënu ci dara.
Ministère de la femme, ministère de la femme bu Sénégal, Pastef gi dafa dellu ginnaaw ci sa gis-gis.
Xaw ma ci dara. Dégg loolu li ma la wax, c'est-à-dire moom lu ma wax ci ministère am muy benn appréciation maandu te defatuma ko. Te dafa am loo xam ne dañ ma ko wax barki démb le 2 mars.
Dafa mel ni am na loo xam ne bëgg nga ko wax waaye mënoo ko wax.
Non, du loolu. Man lu ma mënul wax toog fay jooy. Moo man kay sama problème moo di dama ko mënul a waxal dara, c'est-à-dire que dafa am loo xam ne man dara mënul tee ma dugg ci, dara mënul tee ma seetlu ko.
Mais concrètement gis nga lu muy liggéey, mun nga ko apprécier?
Nu ma ko gisee? Xanaa bala ngay gis dara dañ la naan kaay nga xool, mais de loin man ministère de la famille du ma dépendre ci yéen li ngeen may wax.
Mais bu fekkee Bu fekkee bu la woowee itam nga muur ko ba du feeñ itam, du la woo.
Nu ma koy muure? Man Babacar ku mën a joxe cër laa, ku mën a joxe cër laa. Moom xam na ci dara. Ba mu ñëwee Bambey, stade laa feesal, woowu ma MC, dama jël micro bi nekk sama bopp MC ni leen tey kenn du tudd Aïda Mbodj, kii sama doomu ndey la, lu te muy ma doon sama xarit. Mais problème bi moo di boo nekkee opposition Ban delloon njukkal?
Delloo na la njukkal boobu wala?
Da ko ñeme. Man boo yow mi yéen seen invitation bi sax mbaa duñu leen ci créer Aïda Mbodj kenn du ko tudd.
Nun nag moom noo moom suñu bopp.
Waaye kon jàmbaar ngeen de.
Ay gono yu ës leen, kenn mënu noo Mu ngi noonu. Léegi ginnaaw nekkoon nga ministre de la femme, jënk la njaboot gi, njaboot geeg jàngoro ji dugg ci réew mi, sa gis-gis ci taxawaayu gouvernement bi ci coronavirus gi.
Babacar, man dama am tuuti regret boo xam ne nag damay am droit pour wax ko, parce que li tax président su ne bu kenn dajaloo, man ma tënk sama bopp ci ne du ma dem benn ndaje parce que président bi bëggul loolu, te di ko ñaan ñëpp nag, parce que nag fagaru dafa am. Te bu may féliciter jigéen ñi ci mois de mars, di leen sargal ci mois de mars, man dama leen di waxaale ni leen mois de mars bi ci raw, ndax lii nga xam ne ci la ñu jëm, ñoom jigéen ñi dama leen ci interpeller, jox leen un message fort, wax leen ni ñoom sama xarit yi, ñoom sama doomu ndey yi, lii ci sunuy loxo la nekk. Parce que fagaru bi nga xam ne laaj nañ ko, cet gi nga xam ne laaj nañ ko, sàmm njaboot gi nga xam ne laaj nañ ko, cellal gi nga xam ne laaj nañ ko, ci ñoom jigéen ñi la aju. Lu ñu doon fóot nañ ko dolli, lu ñu doon raxas nañ ko dolli, lu ñu doon fomp nañ ko dolli. Te bu ñu fomp rek nañu ko booleeg li nga xam ne fomp bi nga xam ne day rey. Solution yi nga xam ne moom la ñuy reyee microbe yi muy meññante yi yomb na. Boo jëlee sa eau de javel, boo ci defee sa alcool, boo ko defee saabu rek fuural, mooy yi nga xam ne moom la ñuy jaay. Donc loolu nañu ci taxaw. Mais man li ma xeebe taxawaay bi actuellement mooy man réactivité ma Awa Marie Coll Seck bi nga xam ne gisoon naa ko ci temps wu Ebola bi, ak communication bi nga xam ne day rassurer, gisuma ko tey ci ministre bii fi nekk. Te loolu nag dañuy am pour wax ko président ni ko na dimbali Sénégal, abal leen Awa Marie Coll Seck, bu paree nag door a politique ak ministre am. Mais Eva la ñu soxla fii mu nekk, parce que ñun dañu doon suivre Ebola bi ak Eva. Keroog bi nga xamee ni Yàlla dogal na.
Maire, yaa ngi xajamal Macky Sall ki gaayam seen.
Xajaluma la ko, au contraire maa koy digal, man mii maay mbokkam.
Parce que dëgg rek laay wax, man Eva xawuma ko, defe naa miinuma ko sax bu baax. Benn yoon bi ma mësee wax ak moom directement, malade laa amoon, attaché parlementaire bi nga xam ne moom la boole woon ak assemblée, taxawuma ba malade bi am cabine, te kooku kilifa la, ma téléphoné ko di ko gërëm, di ko wan ne ko sa waa cabinet liggéey nañu.
Abdoulaye Diouf Sarr lan la ñàkk matale?
Gis nga, def jàppar naa, jàpp naa ne épidémie bi dafa naagu woon, yaakaar ne du yegg Sénégal, ndax dafa am benn loo xam ne Eva daf ko teel a taxawal. Ba ñu nee Ebola am na Guinée rek, mu taxawal ko. Boobu laa jëkk a déggee COUS, centre des opérations.
Mais mi ngi fi ba léegi? Centre baa ngi fi.
Kañ lañ ko activé?
Waaw, mais centre baa ngi fi woon ba tey.
Kañ dama lay wax rek Kañ lañ ko activé? Mu ngi fi woon, mais kañ lañ ko activé? C'est-à-dire problème bi, boo déggee épidémie, gis nga ñun Ablaye Wade daf daan demander bulletin épidémiologique boo xam ne moo am ci réew yi. Boo déggee ne épidémie ngi ñëw, bul ni mukk du ma ci bokk, ça n'arrive qu'aux autres.
Mais waxuñu loolu ñoom.
Mais taxawal.
C'était là, non?
Daf leen a bett ñoom. Cas bi ñu découvrir le deux daf leen a bett. Te ba pare dafa am boo épidémie boo xam ne bu amee, da ngay taxawal benn système boo xam ne day nekk multisectoriel. Ñi nga xam ne ñooy toppatoo frontières yi bokk ci, parce que Sénégal ñu ngi dooree sentir porosité frontières yi. Ñi nga xam ne ñoo nekk aéroport bokk ci, ñi nekk port bokk ci, ñi ñëw ci yoon wi bokk ci.
Syndicat syndicat médecin Sénégalais, li ngay wax la ñu wax.
Ah, mais loolu mooy dëgg. Xaw ma dégguma leen woon sax, mais loolu mooy dëgg, c'est-à-dire looloo am. Man nag dama gis ci Ebola bi, parce que ñun dañu yëgoon li Eva doon doxal ci Ebola bi, liy méritu Eva. Boobu Awa Dia Thiam moo nekk présidente commission santé à l'Assemblée. Mais gis nga, ñun dañ doon, man bu ma ñëwoon jamono yooyu toog fii, dama lay nettali dispositif de sécurité et d'alerte bi nga xam ne jël nañ ko balaa Ebola bi du dugg si. Moo tax ñu maîtriser ko, parce que lu la bett mën la. Mais nag toog di xandaaru.
Ah, pour le moment kat nga am de.
Mais kat bi nu ma ko amee?
Ah, kat cas lañ amagum de pour le moment.
Bul fàtte ni boo fàtte ni période d'incubation, waaw, dégg naa démb sax di si positif ñu.
Waaw.
Mais période d'incubation 14 jours la. Te monsieur mi nga xam ne ñëw dugg si na le 26, di xandaalu ba le 2 ñu door koy découvrir. Ana ku mu àndal? Ana ku mu nuyu?
Mook sox Mook soxnaam la yëf yi jàpp faf.
Ana ku mu toogaloon? Waaw, léegi ñu découvrir le 2, découvrir le 3 quand même.
Muy 4 cas. 10 secondes moo ñu dese. Vice président nga ca comité dialogue national. App bi ñu leen appaloon ni da ngeen di jeexal seen liggéey weeru mars bi, app bi di ngeen ko respecté wala liggéey bi dana weesu loolu?
Ño comité bi de, li ma la ci mën a wax mooy lu ci yokku ci app boobu, yéen ñi yéen a ñuy jëkk a wax continuer leen, ndax bi nga xamee ni commencé nañ ko, dafa am ay Sénégalais yoo xam ne Mënuma la ko wax, déglu ma rek.
Loolu mooy app bi da ngeen ko weesu.
Dafa am loo ñoo xam ne ñu ngi leen di auditionné, mu am ay questions nouvelles, te question yooyu yéen a ñuy jëkk a wax ni jublu leen ci bala ngeen di pare. Ndax ba démb dégg naa à la télévision ñu doon wax ne na dialogue bi régler problème mu troisième mandat bi bala ñu faa jóge. Su ngeen ñuy sas nag, bu leen ñu app bañ leen waxoon, bu ngeen ñu ci ku dolli cere dolli ñeex.
Jërëjëf Aïda Mbodj, jërëjëf Mouhamed Ali Mouba, jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen doog jàmm ba altine incha Allah gën a RFM matin.